Aywa mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii Parcelle, comme ni ngeen koy faral di gisee temps yi rek, ñu topp mbëri di leen xool ci ban état de forme lañ nekk. Tey nag Dame Sène lañ seet si fii Momo Parcelle, ci salle de musculation Top Fitness, nekk salle de musculation bu bees tàq. Ñu andi ko fii ci Parcelle. Mu mel ne nag salle la boo xamante ni mooy ma ab sa nag nee na moom mooy un mooy mille, mais am na ci maanaam société la boo xamante ne moo ngi fii tey ci Parcelle. Boo demee 10 di nga fa fekk benn, boo demee 16 di nga fa fekk benn, boo ñëwee fii tamit di nga fi fekk benn. Mu mel ne yooyu yëpp benn société la boo xamante ne ki ko moom doomu réew mi la, di liggéeyal réew mi. Dame Sène nag lañ fi fekk, doomu Parcelle moom salle bi, doomu Parcelle mooy moniteur bi, mooy gérant bi, waaye doomu Parcelle la ñu jël si tamit ci biir, muy Dame Sène. Mu am combat digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ndandi Fall. Bu ñu fi jógee danañ dem seeti Ndandi Fall, mais moomoo topp ma ñu xool Dame Sène ci ban état de forme la nekk ak nan lay waajale combat am. Aywa mbokk yi, ñu ngi ci biir comme ni ma leen ko waxee woon sànq ci bunt bi rek. Dame Sène lañ jàkkaarloon, mu am combat digganteem ak Ndandi Fall. Mu waroon a bëre yaakaar naa le 21 juin bi, ak ni lamb ji demee moo tax ba léegi moo ngi ci ay entraînement am. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci lu ko dugal ci làmb, waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatoo yaatu ak 100% Parcelle bi. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre le tv.com. Ñu dem ak moom ci waxtaan wi. Dame Sène borom paquet yi, maa ngi lay nuyu di lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum Lamine, maa ngi lay fay. Di la nuyu, di nuyu waa Lutte TV ñuy seeraan yëpp, di nuyu waa salle bi ma nekk nii muy waa Top Fitness, di gërëm sama coach Maap sa ak sama gars yi fa nekkal, ñoom Mandiaye, Grand Lay ak yeneen gars yi fa nekk yëpp, di leen bëgg wér, di nuyu borom salle bi, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu sama mbokk gànjol gànjol yi, waalo waalo yi ñëpp, bàyyiwuma kenn, sama mbokk séeréer si, nuyu naa ñëpp, di leen bëgg wér.
Gànjol gànjol.
Waaw, gànjol gànjol laa.
Waalo waalo nga.
Waaw.
Waalo waalo, gànjol gànjol, benn la.
Ban moo?
Benn la.
Lépp benn la, ci ndox bi la, waaw.
Fan nga juddoo, Dame Sène?
Parcelle.
Lan moo la boole gànjol gànjol ak Saalum Saalum?
Man sama lépp gànjol la. Gànjol gànjol ci ndey, gànjol gànjol ci baay, waaw.
Mbokk yaa nga fa.
Mbokk yaa nga fa, billaay walaay.
Kañ nga fa gëj?
Lu dagg morom lay fekk ji di.
Man ko kañ nga fa gëj?
Non, ci confinement bi rek dem naa fa. Waaw. Du ma fa gëj te maa ngi fay waajal nii pendant une semaine, incha Allah bëgg naa fa dem am lu ma xool foofu ñëwaat.
Am na solo. Dame, lan moo ko dugal ci làmb?
Waaw, làmb moom su ma la waxee dëgg, li ma dugal du leen lu damaa juddoo ci dëkk ci koñu mbër, yaroo ci. Waaw, Ousa 2 di nga nuyu bu baax sama grand frère. Waaw, topp ko fu nekk ci làmb. Donc si war di ànd ak ñoom Maap sa, ñoom Papa Sow, ñoom Ousa, di leen téye seen dàll ñuy bëri ay ñoom Batika. Waaw, man damaa tarbiyu làmb, damaa supporté yu tëgg asiko téye dàll. Danaa ko bëgg doon baax na da ngay nangoo doon dàll. Loolu moo ma dal ci làmb, damaa tarbiyu te ba léegi damay tarbiyu, waaw.
Ousa 2 daal moo la dugal ci làmb.
Waaw, Ousa 2 moo ma njablu.
Njablu mooy lan?
Maanaam mooy moo ma tàggat rek, waaw.
Ci naka da nga nekkoon ak moom muy bëre ci koñ bi?
Fu ne Ousa 2 dama tegoon mbër dàqul bëri Ousa 2, mbër mënul Ousa 2. Dama gëmoon ni Yékini sax boo ko teg Ousa 2 daan ko, ndax li ñu tàmbaloon fu ne dem nañ fa. Ousa 2 doo dara du daaw ma ànd ak moom di xalaat ñàkk. Non, moo tax ay defetam daa am lu mu daan def si man. Dama xam ni qualité yi nekk ci moom gisuma ko ci mbër. Qualité yi nekk ci moom gisuma ko ci mbër. Ci fonk entraînement sérieux, fonk julli juróom, lu raar mbër bu fonk diine la te Baay Faal la. Lu mu la wax sa kanam loolu la wax sa ginnaaw. Waaw, moo doon di koo xam ne tamit soppeekul. Mën naa ne ñun ba muy door wala ñun lay àndal guddeeg bëccëg ñooy nekk. Waaw, su ma entraîné maa ngi foofu ngàcc place am, mu yëngu ci wàllu café gi, di ko ñaanal suñu borom yokk ko bu baax, waaw.
Nga ne gëmoo ni mbër dàq na ko bëre ba léegi loolu?
Gëwma ko.
Ba léegi nii?
Gëwma ko. Qualité ma gis ci moom, sonk tax nga daan ko moom bi mbër yi jàng song Moom mi ngi jàng, boo ko songee ñu lay def pour daan la.
Foor na ci mën a bëre na, jafe naa daan, mais comme li nga wax sànq, song tamit lu mu tële la, lu mu tële la. Gisoo lool?
Loolu yëpp amaana daanaan songu, mais xam nga rek nit loo gën a mëne da nga dem mujj gal leen li nga foroon da lay réer. Li mu mën dafa mën a tànk dem ba song réer ko, mais tamit ndaanaan la, buñ ko fàttale. Gisuma ko dàq bëre Mamady Ndiaye. Man sama bi ma wax ñu dàq bëri ci làmb, Mamady Ndiaye Ousa 2 laa wax.
Ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, ñëpp Ousa da leen.
Mamady Ndiaye gisuma ko dàq bëri ci làmb. Ousa 2 gisuma ko dàq bëri ci làmb.
Kon bu ñu doon lim VIP, Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, Yékini, ñoom ñëpp Ousa 2 leen dàq bëre.
Moom laa gis man, moom laa gis. Ku ne am nga droit wax ko la neex, mais man moom laa gis. Bu dee ci bëre moom, Mamady Ndiaye laa gis moo teg tànk ci bëre. Dama gis mu bëre lépp, mbër song ko mu daan la, mu song mbër daan, di jël tànk di joxe tànk. Ci Mamady Ndiaye laa ko gisee. Ngay wër ndomb mu lay daan, mu wër ndomb di la daan. Ci Mamady Ndiaye laa gisee loolu. Dama entraîné nag moom, gis ko.
Loolu lu ñuy doon la wala lu ñuy jàng?
Lu nekk ci moom la, don la, bëre may la. Gis nga fay doomu bëri yoo xam ne seen papa dañuy mën a bëre, mais doo leen dégg.
Mbër yoo xamante ne seen papa mënuñoo bëre, ñoom ñu mën bëre.
Noonu la demee. Gis nga fi, gis nga ñoo xam ne seen papa coowuñu leen ci làmb, mais gis nga tey bi ñëwee ni mu demee.
Yow da ngaa doonu lamb bëre.
Lu bëre doonu ma ko. Sama papa doon na bëre, waaw, si woon trop yëmbal la nekkoon. Ko ci papa Ndongo, maa ngi gërëm bu baax, mu ngi Italie. Moom bi ma doon soog a débuté, ñu di ma tere, li tax gars yi bàyyi ma ci la.
Xam nga, amoon nga yaakaar ne di nga bi ngay topp Ousa 2, amoon nga yaakaar ne bés dina ñëw nga nekk mbër?
Xalaatuma ko woon sax. Man gëm woon man ba ñu ñëwee tëggalee làmb mbapat, dañ ma fekk babi ba may carte, ñu jox ma combat, man leen man du ma mbër, sama yaay jurul mbër. Ñu werante, gars yi di ma forcer combat bi, ma jël xaalis gars yi lekk ko pare ni du ma bëri ji. Li tax ma bëri, sama adversaire ñëw fekk ma suñu kër ne ma nag maa ragal loolu noonu moo dugal ci làmb. Ma jàpp yoon ba ci ko dóor suuf. Après ma toog ay quelques jours, dégg waa koñ bi booy xale ndaw yi. Loolu mi ngi nekk 2010 foog naa, 2010, 2010, c'est 2010 laa commencé mbapat. 2010 ma commencé loxee ko ci mbapat. 2012, 2013 laa loxee ko ci mbapat.
Fan ak fan nga dem ci mbapat?
Yii mbapat li ma jël bëri na Lamine. Du séeréer seeg fépp dem naa fa ci, jël naa fa ci làmb. Du nag, du xaalis, du xar, du ciment, du ceeb. Nit laa jël ci làmb ak oto.
Mais bëre nga bañ may la nit xanaa?
Nit la.
Adama Diouf de amoon na ko, bëre bañ may ko nit.
Man mayaguñ ma ko, amaana ci kanam, mais mayaguñ ma nit. Moom rek laa jël ci, du nag, du xar, du lenn. Nit rek laa jël ci làmb ak oto.
Ci àll bi?
Ci àll bi kay.
Doon nga def mbapat dóor?
Àll bi dinaa bu mbapat dóor côté Jurbel bi, waaw, ànd sama waa écrit.
Adrien Senghor tamit doon nañ la gis nga fay wàcc. Ban année nga fa njëkk a wàcc?
Adrien Senghor bi daaw jéeg laa fa jëkk a wàcc, ñëw dem demi final, ñu génnee ma demi final, mu metti. Daaw ma ñëwaat, suñu borom defal ma finalu. Daaw avant maa jël, damaa dem ci àll bi, journée culturelle Jobaas, 1 million yi dama ko jël. Lamb bi toppaat, ma ñëw fii Adrien Senghor, final ak Caaka Fay. Demaat naa fay lamb, ñàkk fa quart de finale. Ren tamit dem naa fa, ñàkk fa demi finale, waaw.
Mais Adrien Senghor mosoo fa jël?
Adrien Senghor mosuma fa jël.
Gars yi lu ñu lay daan, lañ la ëpp doole wala dañ la mën a baax mystique wala lañ la gën a miin Adrien Senghor?
Non, du gën a miin sax. Xam nga des fois lamb moom da ngay ñëw. Waaw, ay code la, mais xam naa léegi-léegi ma naan la code yi, waaw.
Kon bàyyeegoo Adrien Senghor, da ngay concentré wu ci simple.
Non, munoo bàyyi Adrien Senghor, damay boole ñaar yëpp, bu fii fayul fee fay, waaw, parce que entraînement rek la am, defatuma dara, entraînement la am. Kon tamit comme que maa ngi sama doole te mun ko, dama koy dem def li war, waaw.
Ok, turu Dame Sène lan moo ko andi? Parce que bi ngay soog a dugg ci làmb, yaakaar naa Bébé Ousa nga tudd.
Waaw, may doo début si làmb, Bébé Ousa laa tuddoon, di bëre ci daan. Su ma ñëwee si koñ bi, booy la ñu wax Bébé Ousa, Dame Sène la ñu wax, moom la ñu xam ci ba bi yeeg fépp, moom la ñu xam gën a ràññee Dame Sène, waaw. Gars yi naan Dame Sène, Dame Sène, Dame Sène. Pourquoi gars yi nit comme que gars yi nangu ñu wax Bébé Ousa, bàyyi ñu jël Dame Sène rek, loolu rek moo ko indi.
Di pour man Dame Sène bële nga tuddee.
Di nuyu Dame Sène borom Thiès ak sëram Nafi, samay xarit lañ. Sëram Nafi mi ngi dëkk fi sama koñ, di ko nuyu bu baax. Waaw, sama waay la, sama amee commande yi téye jàpp bu baax oui.
Borom paquet yi lan moo ko andi ba turu borom paquet daa jël beneen?
Waaw, daa jël benn paquet, père Bekaay bu ma ko tuddee. Bu may bëreeg booy mankaañ, foog naa si la mu indee. Après tur bi law ba faaw, gars yi di ma ku nekk di ma dàkkantele daa jël benn paquet, daa jël benn paquet. Man tamit may daaji, yàlla di ma kartanal, may daaji, parce que mënu ma dara am, mais yàlla moo may kartanal, waaw.